Sëriñ bi day ñëw ba ci mën a kafe yi, simmi tubayam, jël awram, dugal ko ci kafe yi, yëngal, tëj, dem ci beneen mbana, dugal awram, yëngal, tëj.
Laa ilaaha illallaah. Te
Man daal doomu aadama jaaxal na ma rek.
Kon bul geestu wala ngay déglu ñi naan la réew mu nekk dañoo am bisu Arafa.
Baynana wa baynakum al adilla wal kutub, suñu diggante yéen moom mooy dalil yi ak téere yi.
Azim, maa ngi gën ci Yàlla bi ma tiim. Kooku fa la ne woon, moo ma ko nettali. Mu ne dañoo toog ba guddi boobu, gars yi ci suufu tànt yi, am ñoo xam suufu tànt yi la ñuy fanaan quoi, la ñuy nelaw. Moom ak benn copinam nelawuñu. Ñu toog, ñu jékki-jékki guddi, gis sëriñ bi jóg ànd ak soxnaam. Sëriñ bi day ñëw ba ci mën a kafe yi, simmi tubayam, jël awram, dugal ko ci kafe yi, yëngal, tëj, dem ci beneen mbana, dugal awram, yëngal, tëj. Wallahi wa rabbil kaaba, moo ma ko nettali. Mu ne moom ba mu xëyee ci la pare ci lu jëm ci mbiru sëriñ moom ci la ci pare. Mu woo ay abdi jàmmam ak ñoom sekkal ne kafe gii de, billaahi boole ci naanee gisuma leen mbaam.
Bismillah, barke borom Tuuba. Man daal doomu aadama jaaxal na ma rek. Xoola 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 kii rek. Maanaam lii nga wax ni xel nanguwu ko, diine nanguwu ko, xam-xam nanguwu ko, te ñett yëpp dama la koy leeralal. Bu dee ci diine, Yàlla dana la in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. En tant que nga ne alxuraan ak sunna ngay dund, nan nga waroon a def ci information bii ñu la jox? Est-ce que vérifié nga ko? Xanaa moom dong nekku fa woon, ana yeneen mbokki taalibeem ya? Est-ce que dëggal nañ ko? Lu tax toppoo kaa bi? Kon foofu dañuy dàq sa lay wi. Ñaareel bi, xam-xam nanguwu ko, ndax sëriñ bi moom mënoon naa wax indil leen ma mënay kafe yi sama néeg wala fi ma nekk, mu bàyyi ba ñëpp dem mu def fa lam fay def. Bu dee li nga wax dëgg la, parce que sëriñ bi bu joxee ndigal taalibe yi dañ koy jëfee. Ñetteel bi, xel nanguwut li nga wax, parce que ñun ñii nga xam ne ay taalibe lañ, xam nañ ne segg café di ko fanaanal baaxoo wuñ koo def. Par exemple man mi nga xam ne murid la, buñ demaan ci événement yi dañuy bàyyi ba fajar, ñëpp di waaj a yeewu, ñu tàngal café, nga xam ne café gu tàng la nit ñi di naan. Waaye segg café fanaanal ko, wala ngaa yeewu Baay Faal yi dañuy ñam lépp mu jeex, lépp la ñuy naan. Loolu maanaam kon da ngaa xamul réalité bi dëgg-dëgg. Segg café muy fanaan moom baaxoo wuñ koo def. Man mii di murid moom xam naa loolu. Ma daaneel nag ci ne nga ne maanaam daa bàyyi ba guddi mu dox ci tànt yi ànd ak soxnaam, nga wax de. Kon soxna si complice la. Nan la wóoloo soxnaam si ci loolu ak jigéen ni mu garaawee? Loolu rek da ngay fen. Ñetteel bi, wala boog ci fi may daanee lay waat, nga ne dafa jël awra wi di dugal ci mbana yi di seppi, demaat ci beneen mbana. Subhanallah. Ñaar, danga naan kafe gi tàngutoon ba pare, moom it li mu yor ci awra, maanaam mbana gi daa feesoon, parce que mbanay kafe yi lu bëri du fees. Man daal, man li nga wax nii ay fen la daal, man laa ci gën a gis, laa ci jàpp daal bi ma dajalee xalaat yi yëpp. Alpha, lii lu ko jar? Maa même lii bu doon dëgg laa tax ñu bàyyi suñ sëriñ si. Moom koy xanaa sëriñ booba lañ naan lim def du noonu rek, parce que yaa ngi nii dem nga Maroc def fa la nga fay def, taxut sa gaa yi bàyyi la. Da nga ne da ngaa def fële rek, dañ laa liggéey sax, yaa ngi koy yële liggéey. Kon wax dëgg Yàlla, demal xooli leneen. Alpha, ay fen amul solo, te lii dañ koy waxaat yow man xiyam. Fen baaxul. Sëriñ yi ñoo la gën a ragal Yàlla, ñoo la ëpp jom, ñoo la gën a téye seenu làmmiñ. Ñoom dañuy jëf. Amul benn sëriñ buy génn naan li ma Alpha waxal ak lépp damay tontu Alpha. Ñun mboojaa mbooj yi nga xam ne ay sagari nit la, ñun ñoo lay tontu. Kon fen daal wax dëgg Yàlla am daa bokk ci wahaabiya, waaye nag yenn fen yi nag day bëgg ñaaw trop trop trop. Ma daaneel ko foofu. Kon Alpha, bàyyil fen. Jërëjëfe borom Touba.
Bisu Arafa nag, bu ñu ko waxee, mbokki jullit yi, mooy bis ba jullit ya nekkee ca Arafa yàlla fa. Loolee mooy bisu Arafa. Amul beneen bisu Arafa ci àdduna budul booba. Kon bul geestu wala ngay déglu ñi naan la réew mu nekk dañoo am bisu Arafa. Bisu Arafa benn la, mooy bis ba nit ña di taxaw Arafa.
Bismillah, barke borom Touba. Léegi docteur, masala mii da nga cee wuuteeg sa sëriñ Useymin, ndax nee na bisu Arafa mën naa wuute selon nit ñi seeni gox.
Maa ngi ci Majmuul Fatawa wa Rasail Fadilatu Cheikh Muhammad Ibnu Salih Uthaymin, volume 20, page 47. Boo ci demee dañ koo laaj laaj bi. Suila fadilatu Cheikh rahimahullahu taala ida xtalafa yowma arafata, bisu Arafa bu wuutee, natijatan lixtilaafil manatiqil muxtalifati fi mataalihil hilaali, nga xam ne dafa bàyyeekoo ci raison yi, maanaam gox yi ni ñu wuutee ci ni ñuy séentoo weer wi. Fa hal na soomu tabaxa ru'yatil baladi lati nahnu fiha, ndax dañuy woor topp dëkk bi nga xam ne fa lañ ne, am na soomu tabaxa ru'yatil xaramayni, ndax wala ñu dañuy woor topp Makka ak Madina? Fa ajaaba fadilatuhu bi xawlihi, sëñ baa ngay tontu: haada yubna ala ixtilaafi ahlil ilmi, lii dañ koy tabax ci wuute gi nga xam ne boroom xam-xam yi dañ koo wuute ci ne halil hilaalu waaxidun fi dunya kulliha, ndax weer wi benn la ci àdduna bi, am huwa yaxtalifu bi ixtilaafil mataalii, wala ndax day wuute selon gox yi niñ wuutee. Wa sawaabu, la gën a wóor, la gën a wér, annahu yaxtalifu bi ixtilaafil mataalixi, day wuute niki ni nga xamee ne gox yi noonu lañ wuutee, waa Sénégal ak seen weer, waa Màkka ak seen weer, beneen dëkk noonu. Fa masalan, mu joxe exemple: ida kaana al hilaalu qad ru'ya bi Makkata, buñ gisee weer wi ca Màkka, wa kaana haada al yawmu huwa al yawmu taasihu, bis booba tombeeg 9 fan ca Màkka, maanaam ñu nekk 9 fan ca Màkka, wa ru'ya fi baladin aaxara, ñu gis ko ci beneen dëkk xabla Màkka, te njëkk Màkka, maanaam bis booba njëkk gis Màkka weer wi, bi yawmin, ci benn fan, wa kaana yawmu arafata hindahumul yawmal aasira, ñoom bisu Arafa bu waa Màkka buñ nekkee seen 9 fan, ñoom dañuy nekk seen 10 fan, ndax ñoo rawee Màkka benn bis. Fa innahu laa yajuuzu lahum ay yasuumu haadha al yawma, ñooñu du dagan ci ñoom ñu wóor bis booba, li annahu yawmu iidin, ngir naka bis booba bisu feet la ci ñoom, ndax mooy seen bisu tabaski, mooy seen 10 fan ci weeru tabaski. Waa Màkka ñu ngi ci seen 9 fan ñoom di woor di Arafa, ñoom ñu ngi ci seen 10 fan, kon ñoom waruñoo woor, dañoo war a tabaski. Mu ne wa kadhalika, niki noonu, law qudira annahu ta'axxarati ru'yatu, maanaam bu dee weer wi ñoom dañ koo yeexee gis xan Màkka te wulis Màkka, maanaam waa Màkka tey ñoo njëkk a gis weer wi, wa kaanal yawmu taasihu fi Makkata huwa thamina hindahum, bis bi waa Màkka yi am 9 fan nekk ci Arafa, ñoom ñu ngi ci seen 8 fan, ndax waa Màkka ñoo leen njëkk a gis weer wi. Fa innahum, naka ñoom, yasuumuuna yawma taasihi hindahum, dañuy woor seen juróom-ñeenteelu fan, duñ woor bi waa Màkka yi woor de, dañuy xaar ba ñoom seen juróom-ñeenteelu fan, al muwaafiqa li yawmi al ashiri, te boobaa day tombeeg 10 fan fii Màkka te ca Màkka, waa Màkka di tabaski, yéen ngeen Arafa. Haada, te loolu noonu, huwa xawlu raajihu, mooy wax ja gën a lëng, mooy wax ja gën a wér. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li anna nabi sallallahu alayhi wa sallam, nee na yónnent bi, yaqoolu, moo ne: ida raaytumuuhu, bu ngeen ko gisee moom weer wi, bu ngeen ko gisee, fa suumu, na ngeen woor, bu ida raaytumuuhu, bu ngeen ko gisee, fa aftiru, na ngeen dog. Kon affaire bi affaire gis la, nekkut affaire waa Màkka woor nañ wala waa Màkka taxaw nañ Arafa. Docteur, vraiment fii da nga fee daanu, ndax Usaymin indi na dalil te waa Sénégal ci dalil yii lañ sukkandiku. Mbir mi nekkut affaire manipulation naan sëriñ si ñooy woorloo nit ñi ak wuute bi, sëriñ si ñooy gis weer wi. Déedéet, mbirum fiq la, te ñun suñ dalil mu ngi nii. Usaymin sa sëriñ nee na da yonent bi dane bu ngeen ko gisee, waxut bu ko waa Màkka taxawee, déedéet. Yéen wahabis yi, lu tax du ngeen laaj docteur dalil comme ni ngeen koy laajee suñ sëriñ si ak ni ngeen ñu koy laajee? Wala moom ab yonent la, boo waxee rek da ngeen ciy d'accord? Léegi lii mu wax nii, lan moo ciy dalil? Ñun suñ dalil la ngi nii, yonent bi moo ne bu ngeen gisee, waxut bu waa Màkka taxawee de wala bu waa Màkka wooree de, woor leen, bu ngeen gisee wori leen. Moo tax ñu folli suñuy nopp, fal suñuy bët, ci lii la ñuy dox ñun. Nekkul mbirum sëriñ, nekkul mbirum dara, mbirum fiq la. Kon maa ngi ko yemale foofu di leen laaj dalil fan ngeen teg ne waa Màkka buñ taxawee Arafa rek dañuy taxaw Arafa. Ma daaneelee ko foofu. Jërëjëfe borom Tuuba.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.